Waaw, man de rafetlu naa ko. Wax dëgg Yàlla, niñ ko daan feetee moom, man niñ ko feetee ren moo ma ko dàqal.
Ah, déet.
Man wax naa, wallaay wax naa sax ne man feetu Caaroy 44 bi, man moo ma dàqal feetu indépendance bi ñuy def.
Kon teeñ koo boole.
Mbaa ñu toxal ko sax.
Waay.
Waaw, man 4 avril bi yëguma ci sama bopp.
Ah.
Waaw, parce que feetu tappale la. Benn, jëluñ ci woon indépendance. Ñaareel ba, bis ba la muy wane, wanewul ne indépendance bu baax la ñu am. Mais journée Caaroy 44 bi dafa firndeel ne ñi ngi door a am indépendance, wala boog ñi ngi ci yoonu am indépendance. Sëñ Assane, parce que nag wax dëgg Yàlla, man dama jàpp ne Yàlla bu la dimbalee rek, lu bëri mën nga ko am mu yomb. Mais man jàpp naa ne président Diomaye ak Sonko réussir nañ loo xam ne arme mën nga yore arme yi gën a luur ci àddina bi te doo ko réussir. Sëriñ bi, man dama déglu représentant wu France bi, ministre bi. Bi muy wax, man dama ko mujj yërëm man, ci ni mu toroxloo ak ni mu reconnaître loo xam ne ñoom mësuñu koo nangu ci kaw suuf. Yow imagineel ñoom Allemand yi jàpp leen, sëñ Assane, di leen rey, di leen toroxal, di leen def jaam, ñu jaaxle ñëw fii Afrique di jël si suñuy maam ci force de. Am na ñoo xam ne dañ leen doon jël par force, ñooñu dem di leen xeexal yi. Ba pare bu ñu demee teg leen ci kanam, su affaire yi tàngee ñu buux nit ñu ñuul ñi ci kanam. Bu affaire bi neexee ñu lax leen ci ginnaaw dem ci kanam. Ba xeex ba jeex ñu war leen a fay, parce que dañ doon xeex. Bu ñu fayee benn Français 100, ne dañuy fay benn Africain 50, loolu mu tege fa. Te ñoo jëlandoo risques yi ci bal yi. Ñu ñibbisi di laaj seeni ndàmpaay, ñu ne xaaj bi lañ leen di jox, ñooñu bañ ne leen non, da ngeen ñuy jox lu mat mbaa duñ fi jóge. Ñu jël ay bal arrosé lañ bañ dee ba jeex. Amul leneen, lii mooy Caaroy 44. Ñun ñoo demoon, da ngeen ñuy fay, seen fay gi mérito wu leen ko, dañ koy xaaj, bu ngeen ko xaajee duñ fi jóge. Ñu ne ah, du ngeen fi jóge, xaar ba fajar ñu fekk leen fa soqi ay bal seen kanam ba ñu dee ba jeex tàkk. Sëñ bi, lu ñaaw lu mel nii nga def ko ci am réew, ba pare génn gëmloo nit ñi ne non, dañ doon jéem a fipponte ak ñun di xeex, ñu rey leen, bëriwuñ sax, ay sept personnes ak yu ma xamul. Jour bi Ousmane Sonko njëkkee fëgg ci taabal ji ne Macron histoire Caaroy 4 bii, Caaroy 44 bii, li ngeen ciy wax doy na, léegi ñoo koy organiser suñu bopp, te du yéen a ñuy wax nan lañ koy organiser. Te liñ bëgg sax mooy mbir mi dañ koy leeral, du yemee fi. C'est-à-dire ci la mbir mi commencé di jël ampleur, ñu commencé di nangu ndànk-ndànk, arrière di dellu ginnaaw, arrière ba mujj nangu na ñoom ay massacre lañ def. Maanaam ñañ àtte woon tribunal ba wax ne dañoo fipp ñu rey leen, léegi ñu nangu ne fipp wuñu, ñoom ñoo leen rey. Déjà nangu nañ ko te coow jibul, bal tàkkul. Bi ci des ñu ñëw jéggalu, war a yëkkati documents yi joxaat leen encore ay documents yoo xam ne ñaata at Sénégal mënu cee teg bët. Ñii ne leen fokk documents yooyu da ngeen ñu koy jox, te ba léegi bañuñu, ñi ngi former benn commission bu ñu war a ànd. Mi sëñ bi, loolu acte yu rëy la pour man. Acte boobu 4 avril amul dayo bu toll ni li président Diomaye am ci Caaroy 44 bi.
Ci ay weer la ko def de.
Ci ay weer nga ko am.
Ay at ñee def ko ay at mënuñoo am.
Waaw, vraiment.
Lu tax?
Avoué bi ministre bi taxaw di avoué, def discours bu respectable, maanaam discours bi ñu def ci suñu kanam ak gëdd gi mu jox nit ñu ñuul ñi ak moom ni mu ci wonee ni France toroxloo ci kanamam. Non, man loolu daf maa yéem vraiment. Ma jàpp ne Caaroy 44 bii, man na ma jàpp ne histoire daf ko war a noter, ñu koy feete chaque année nu raw ni ñuy feetee 4 avril. Ba pare invité africain yi ko bokkal, parce que du ay Sénégalais kese ñoo ci dee.
Bu kii baa ngi ni.
Voilà, gis nga.
Gambie, ñoom ñëpp a ñëw.
Bu Gambie ñëw na, bu Mauritanie ñëw na, bu Guinée ñëw na. Ñoom ñëpp ñëwoon nañ. Te ñii ñëpp kenn ku ci nekk dañoo yóbbu woon ay nit, ñoom ñëpp dañoo yóbbu woon seeni maam. Waaw, léegi nag xëy na dañuy tuddee tirailleurs Sénégal, mais am na ñeneen ñu jógee feneen, fii lañ doon yóbboo. Kon jàpp naa ne bés bi ñi ngi ñaanal président fii mu teg tànkam bu mu ko teggi.
Bu mu ko teggi.
Te lii mooy yoonu liberté, lii mooy yoonu indépendance. Deret dafa fort, te sunu maam yooyu ay jàmbar lañu, ay gor lañu, dañoo dem joxe ji woon seeni bakkan ngir sauver ay bakkan. Kooku nag boo ko joxul respect wu fay ko alalam mbaa nga delloo ko njukkal, waroo koo traité naan ko ay tirailleurs lañu woon.
Ay tirailleurs la ñu woon. Imam, ministre bi ñu dénk moom it wàllum presse bi, bi mu ñëwee dafa am benn plateforme boo xamante ni moom la teg. Mu ni ñëw leen ngeen inscrire, après ñu reconnaître leen. Bi mu ko defee nag am na ñu dem. Bi mu amee ñu dem it, ba muy bëgg a jeexal am na ba léegi am na ñu demut.
Pour ñu mën a publier affaire bi. Moustapha sax mi ngi si leeral ne am na ko si woon ni ko gisaguñ leen yéen groupe presse yu mag yi. Après si lañ woote ñu gaaw dem bindu. Ahmed Aïdara wax na lu mel noonu.
Dégg naa.
Après nag si lañ dem bindu ñu mën a publier affaire bi. Ku demee ni Maïmouna Ndour nag nee na bi ñuy woo ñii naan leen kaay leen dañ koy bëgg a tëj, mënoon nañ koo woowaale. Mais moom woowuñu ko. Ku demee ni Madiambal it woowuñu ko daal, ñoom bokkuñu si ay bugaan ak yooyu. Coow li nga xamante ni jur na ko ba ñii dem nañ si yoon it pour yoon mën a neenal ñii seen jëf ji. Léegi noo gisee loolu yi?
Waaw, man nag Assane, gis nga problème mu presse bi, bu dee Yàlla rek la ñuy waxal, dafa bari manipulation trop. Waaw, wax dëgg Yàlla. Gis nga presse bi, c'est-à-dire presse bi, léeg-léeg nga dégg ñu ne ministre bi bi mu ñëwee dafa def benn plateforme woo leen kaay leen bindu. Mais Assane, mbir mi wax dëgg Yàlla mbir mi demeewul noonu.
Ah, lu tax imam loolu mën a nekk journaliste yi yoo xam li wax ko nga ni demewul noonu?
Code de la presse bi, yaa ngi fàttaliku bi ñuy jaay carte de presse yi, am na journaliste yu mag yu bëri yoo xam ne ba léegi amuñu, ay ñoom Pape Alé Niang ñi, ay ñoom Saliou Gueye. Plateforme bi jamonoy Macky Sall lañ ko defar. Non, code bi nii muy tëddee nii jamonoy président Macky Sall lañ ko defar. Booba jamono dëkk baa ngi tàng jër. Ñu gis ne genre Pape Alé Niang gi, ay Sen TV, ay Walfadjri, ni ñuy defee journalisme baaxul. Gis nga code bi, ndëgg sërëxu télé yooyu la woon. Ñooñu lañ doon raxas bañ set wécc. Sëñ Saliou Gueye mii tëj nañ ko ci kaso. Xamul tax? Biñ ko woloo mu ñëw, ñu ne ko doo journaliste parce que amoo carte bi.
Waaw.
Ñu tëj ko ci kaso. Ñaata at la def ci journalisme? Ñu ne ko comme amoo carte bi rek.
Di def yëfi journaliste.
Te carte bi ñoo koy yore, ñooy xool ñi ngi koy jaay ak condition yañ koy jaayee. Am journaliste yu di ñu bëri ne demuñu.
Seet.
Loola code boobu moo fa ne ba fii may waxee yow moo fi nekk. Ministre bi xam bi mu ñëwee lan la? Rupture bi mu amoon la ñëw rek ne na continuer. Te loolu sax du ci moom de. Loolu président Diomaye moo ko wax. Nit ñi dañoo gaaw a fàtte. Président Diomaye moom moo dalal reporter yi. Patron yi dañ ko ñaan audience, jëlu leen. Reporter yi ñaan ko audience, mu jël leen. Bi ñu waxee ba pare, mu ne ministre bi lenn la koy laaj moom. Code de la presse bi fi nekk, nga xam ne presse bi ñoo ko demandé woon. Ñoom ñu liggéey ko ak président Macky Sall ba mu pare. Demal nga appliquer code bi, li ci yoon wax lépp bu ci dindi virgule. Lii dong la ci président yokk. Waaye article bu bees dugg ci, loi bu bees dugg ci.
Xamuma ko woon noonu.
Dana ko appliquer code bi à la lettre. Ñoom nañ ko tëggee woon bi fi président Macky Sall di nekk, dem leen appliquer ko noonu. Xam nga ministre bi lu mu leen ci yokkal? Yow yaa waroon a buub say bagage dem di bindu ji, loolu moo fi nekkoon. Mu ne leen pour ma noppal leen, mën ngeen a bañ a bouger. Léegi dama lay defal plateforme boo xam ne yow fi nga toog sa kër, toogal foofu nga dugal affaire yi rek bañ a ñëw. Lii de la ci ministre bi yokk. Maanaam moom da leen a gën a noppal, mais boo seetee ni mbir mi di demee day mel ni da koo gën a jafeel. Or que bu njëkk patron bi mooy jël ay dossier moom.
Daa segg ñu ko neex. Ñu des mu naj leen.
Non, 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 man jàpp ma ne segg la, parce que bu doon segg man xaw ma organe yi nu wax ne dañoo ànd ak état bi, man xaw ma ci ku bokk ku dul Walfadjri.
Ku bokk.
Waaw, ku dul Walfadjri. Pape Alé Niang de wax dëgg xanaa kenn du werante bokkam.
Parlement seen YouTube la yor.
Waaw, amul.
Seen YouTube la yor, moo tax ñoom après dina ñëw si ñoom, dana dem ensemble ñu woteel leen.
Ah, kële Ahmed Aïdara amul.
Seen YouTube la yor. Ñun ñii seen YouTube lañu yor.
TFM jàll na.
Waaw, TFM groupe de presse la yor.
Waaw, léegi kan moo des kon bu TFM jàllee? Te yow xam nga ne TFM ak régime bii neexoo wuñ de.
Seen TV demut, Madiambal Diagne demut.
Mais est-ce que xam nga TFM moo war a gën a déranger nguur gi Sen TV? Sen TV non, doole ji TFM am Sen TV amu ko nag Assane, wante dëgg. Sen TV jàmbaar, mais nag journaliste yi nekk TFM nekkuñu Sen TV. Audience bi TFM am Sen TV am.
Sen TV bari nay chroniqueur.
Waaw, mais Chroniqueur moom xam nga tiitalul kenn.
yu bëri nga fa.
Presse lañ wax, presse.
Ah, presse.
La presse. Mais man jàpp naa ne bu doon xeex la, jàpp ma ne TFM war na mën a dugg. Fooguma ko. Léegi nag man bu dee am naa këyit yu leer, man code bi baax na baaxul du ma ci dugg, wóoruma. Mais comme moo fi nekkoon te ñoom bàyyi woon nañ ko fi, xam nga kan moo doon séddale carte yi? Daouda Mine bu TFM moo doon séddale carte yi. Loolu yëpp ñoom ñu di ko ci def, nañ leen ko appliquer na mu daan doxee. Est-ce que baaxoon na wala baaxul? Man moom loolu wóoruma, waaye ñoom nañ xam ne bi mu fi nekkee booba lañ ko waroon a kaas ne code bi baaxul. Léegi nag bu ñu ñëwee di ko appliquer à la lettre mu metti. Bon, jàpp ma ne dañ ko war a politiser daal.
Dañ ko war a politiser.
Nañ xool li ci bokkul, ñu ne lii bokku ci. Nañ xool li nga xam ne bokk na ci, Ñu ne lii bokk na ci, mais pour man bindu aayul, nañ bindu rek.
Bindu rek.
Waaw.
Xam nga sama bi mi ngi naan ma damay jabuli si kii bi.
Waaw.
Mais Ahmed Aïdara moo ni même buñ ma woo ni ma mbër gaawal ñëw bindu, loolu mooy woo nañ ma rek.
Non, man déglu naa vidéo bi.
Dégg-dégg la rek.
Bon, maa ngi jaajëfal Chouaïbou Diop sax, moo ma ci dimbali, parce que man dama jot benn daggiti vidéo Ahmed Aïdara naan man dañ maa woone ma gaayen mbër kaay bindul nangam nangam wax yooyu. Ma ne ah bon, ndekente dañoo jël ñaari waxam yu bokkul, ñu dagg dagg fi dagg fi kole ñaari wax yele. Or que da doon wax ne gars yi bu doon par loola Danañ ma jël ci suuf woo ma ne ma mbër kaay bindu nangam nangam, ñu réglé ko.
danañ ma woo.
Gis nga ñu dagg lee jiitu, moo tax manipulation bi tamit.
Mais nag mais mën nga see dégg-dégg it ni woo nañ ko de. Dégg-dégg boobu.
Waaw, non, moom wax na ko, nee na moom du gëj a dégganteeg ministre bi.
Waaw, ko kay kon kay leer na.
Mais Léegi lu tax jëluñu ko nag comme seen waay la?
Kon kay waxtaan. Ah déet, moom seen YouTube la yor. Après bu ñu demee ensemble ba wax li ñu wax ci seen YouTube yi.
Waaw.
Après moom dana si mën a bokk.
Bon, xëy na sax ministre bi man ci forme bi la nekk, mais man xaaruma ko foofu.
Xaaroo ko foofu.
Man ci fond bi laa bëgg.
Mais lan moo tax mu tëj ko? Mun leen may naa leen 24 heures dama koy tëj. Mais est-ce que mun ko woon a bàyyi noonu? Yow Imam Ababacar Sylla, tey ba bëggoon taxawal groupe de presse, nga dem taxawal daal di dugal say documents si moom.
Weesuwul de.
Non, tëj na, nee na tëj na, 24 heures yi mat na.
Waaw, xam nga loolu Léegi pour ñu doon bindulu, léegi man tey su ma ubbi woon sama chaîne, danaa dawal ba ci kanam, ma formaliser suñuy kayit, dem tàggoo, foog ñu ubbi waat parce que am na yeneen presse yi ñëw.
léegi yeneen ñi ni ñu leen di reconnaître. Ah waaw, man kay loolu laa.
Non, loolu du tëju abadan, mais dafa tolloog ne temps bii ñu ne leen yéen ñi fi nekk am ba pare, kaay leen régulariser wu, ñu xool leen ba xam, parce que loi bi mi ngi fi, mais loi bi kenn appliqué wu ko ci yéen. Kaay leen ñu xool ba xam loi bi yéen a ngi dëppoo ak moom wala déet. Te nag Assane, loolu bari na fi, wallahi bari na loi yi fi nekk di dox, te ñi war a appliquer loi bi appliquer wuñ ko.
Appliqué.
Loolu moom mooy dëgg. Mais gis nga fond bi, contenu bi presse bi di joxe, man foofu laa gën a xaar ministre bi. Bëri na lu ñuy tuddee information léegi du wax dëgg yàlla du information. Sëñ bi, presse bi dañu war a xoolaat li ñuy liggéey.
Dañu war a xoolaat.
Sëgg ci deru jàmbur yi, di wax lu leen wóorul, di joxe information yu faux, te kenn du leen tudd. Ñoom rek ñoo sañ a toog xëy ne ci nit di wax lu leen neex, te boo ci laalee kenn ñu ne tey àddina tukki. Man loolu mënuma ko comprendre. Vraiment ñoom seen liggéey bi léegi kenn xamul liggéeyu lan la.